Jaajëf, jërëjëf sëñ Maysa, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, internautes yi ak auditeurs yi déglu seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Di kontaane sama waa ji, ah Ndiaye biig daara daluma. Waaw, sonn rek, tëdd nelaw, bëgg a yeewu, mënumaa yeewu. Billaay moo ma tax absenté. Maa ngi koy jégalu bu baax a baax, di jaale waale sama baay ji, ah Jibi Mbay, xam ni sama diggante ak moom loolu Sénégal yëpp xam nañ ñi ma ko sonale woon. Yal na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Waaye lay phonique, maa ngi lay bëggee, di bég ci ñëpp rek ñoo xam ne ñu ngi ñuy déglu. Ndiaye ziar.
Ngi lay delloo ziar bu baax. Comme jàmm la tey woon rek, xel dal na.
Te doon nelaw rek, Ndiaye.
Massa ma ne
bëgg a jug, mënumaa jug. Moom laa wax Alaaji Asan ne ma waaye la moo tax doo fen. Ma ne ko El Hadj, mënuma ko. Waaw, yéex a tëdd, yéex a pare répétition, tëdd 4 heures, yeewu 13 heures. Billaahi, damaa yeewu rek gis sa appel ruus. Billaahi.
Waaw, aw yaram mel noonu, boo ko noppalul mu noppal boppam.
Daa noppal boppam démb.
Day baax nga di ko noppal léeg-léeg nag de, bul ñaan mu ko mu noppal boppam, yow dee ko noppal rek. Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Di nuyu naa la bu baax, nuyu naa waa Sénégal, maa ngi gërëm Maysa ak Abdou Thiam, nuyu sama waa ji lay phonique. Ana borom àjjana ak borom tànk yi?
Ama da kon daa tegati ay tànk rek, xanaa yéen man ngeen yëpp, man la Sénégalais yëpp.
Déet, non, démb nag mi ngi fi woon quand même.
Ah waaw, mais tey.
Waaw.
Maa ngi fi.
Waaw, jàppoo leen ko noonu rek.
Ñëwul tey, waaw, noonu.
Dinaa leen yéen ba samay pexe sotti rek.
Ah waaw.
Ba samay pexe sotti rek. Maa ngi nuyu également lay bu baax.
Maa ngi lay nuyu Ndiaye, di nuyu Aba, di nuyu internautes yeeg auditeurs yi ñuy déglu si émission xalaas, di émission bu mag bi, di nuyu Maysa, di nuyu Abdou Thiam également, di wax ne vendredi ñëw na ba pare daanaka. Ñu comprendre suñu waa ji rek. Waaw, vendredi ñëw na, répétition day métti.
Yaay, dëgg la.
Waaw.
Laay am nga compréhension nag.
Waaw.
Muy à mourir de rire bi.
Waaw, mourir de rire.
Man de maa ngi xaar sama carte invitation rek.
Ndiaye dala fi fekk.
Yow jox ma rek. Su ma fekkul dina am délégation buy ñëw, yow jox ma
Man nag comprendre ma Ndiaye nag. Du ma fi fekk dina non non non. Ndiaye bu ma créer ay problème.
Yow jox ma rek. Ah, man maa dégg nañuy xaaj table yi di jaay. Bu njëkk da ngay jënd table, léegi moitié table ngay jënd.
Ak Yàlla léegi, ah mais mënatuñoo jaay table parce que ñi bëggee bari ba pare, fii ñu dem dafa ndaw. Boo jaayee table dina am seen nit ñoo xam duñ ñëw.
Duñ ñëw, day compliqué.
Moitié table par ñaata nombre ñoo ci nekk?
Cinq.
Cinq.
Mais mën nañ boole ñaari nit ñoo xam ne dañuy jënd moitié, kii jënd moitié, ñu boole ci benn table.
Muy 10.
Waaw.
Ñu toog.
Pour toog reetaan la rek ak Loolu soxlu ngay xamante nit wala ngeen di miinante.
reetaan rek.
Loolu wér na.
Du partenaire yi wax.
Ñi ngi fi Aba, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, ci mel ne téléphone portable Events mi ñu indil Allo 5 beeg Allo 6 bi. Ñi ñu ne déet na, waaye mu tegal ñu ci téléphone portable Events S3, rafet na, baax na, garanti na te dafa yomb également. Lait de bébé Doudoune ak savon lavant Doudoune, nga xam ne gamme la pour bébé. Ñu leen di jaajëfal ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas. Gërëm également waa Optique Vision Plus Sénégal yi woote lunette partout et pour tous, ñoom it ñu ngi leen di sant, leen gërëm, jaajëfal établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, ñeen di gamme bu am solo bi nga xamante ne ji moo di vite fait. Ñi ay partenaires la ñu ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ababacar, bala ñuy sori lay dimb, yaa ngi ma wax benn xalaas express.
Waaw, benn express. Lu doy waar. Xam nga bu njëkk dañ leen du gis agence de Senelec yi dañuy dugg ci biir kër yi, di relever compteur yi. Te bu ngeen bàyyi xel dernier moment yi nii, waa Senelec ñuy wax naan compteur yëpp nañ ko génnee si biti. Xam nga ma naan loolu liggéey bu compliqué lay ànd. Mais bii ni waa ji day dugg naan dafay contrôler, dafa ñëw jékki saay fàtte lu big ne la alma big, raxas kër gi yëpp.
Luy raxas kër gi day fomp.
Maanaam non, du fomp, jël bagage, luy téléphone, lépp luy traîner.
Sàcc kër gi.
Waaw.
Waaw kay, xaar mu yónnee la démb waa ji.
Raxas kër jàmm.
Ñu jàpp ko dóor a dóor ba muy bëgg. Njaay, yow foog naa ne yónnee naa la.
Mais man laay, pour man bi nga naan day raxas kër gi, pour man da lay fompal kër gi, jël vitre yeeg yi salte fomp ko.
Xoolal sa Alizé démb.
Raxas.
Démb bi ñu ko jàppee, waa jooju la dóor nañ ko, toroxal nañ ko, siiwal nañ ko. Xam nga nag le problème mooy luy ak réseaux sociaux yi. Waa ji ay mbokkam tey buñ ko gisee, am na ndey, am na baay, am na mag, am na rak, amaana am na ay doom. Tey ñu gis ko, xam gis nga ko nii.
Gis nga ko noonu.
Kii moo doon raxas.
Tiim ko di ko dóor ko saaga.
Ñoo ne agence yu bëri ay feuille nag, ay document, mais yorul bic, day naan la alma bic, pour que gars yi bàyyi ci xel, wax ko jànq yi nekk ci kër gi, wax ko xale yi nekk ci kër gi, ku ñëw rek naan non damay relever, dugg na fii, àll leen ma bic ma relever, booy dugg mu defal leen bagage.
Léegi nag xam nga tey agent Senelec la mbubboo. Suba mën naa mbubboo beneen agent.
Bu dee dina ko tal.
Non, keneen moo koy def.
Keneen moo koy def.
Fii Aba, loo fi def da nga koo gis ci nit. Nañ ko moytu. Léegi nag xalaas bi ñuy tàmbalee. Kii benn booy la boo xamante ne ji Aba, li ko dal su mu juumul nattu la. Nee na bi muy am 6 at, góor la. Dafa dëkkoon ak yaayam bu ndaw. Yaayam di ko fowee, di ko yaayam bu ndaw bi, autant pour moi, di ko fowee, di ko fowee ba mu doxee ca tàmmu jigéen.
Laa ilaaha.
Problème bi nag mooy yamu rek ci tàmmu jigéen mi, daf ko dul doyal. Ñu baal ma ci wax ji, waaw. Jóge na fii Sénégal, bi mu fiy dem ku ëmb la fi bàyyi.
Moo ko ëmbal.
Waaw, ah déet Aba, Dem ci meneen réew di daan dooleem, waaye li ko jëlee ci réew mi moo ko topp ba foofu.
Mooy lan la fa def?
Ñàkk mën a doyal jigéen. Ba kam fa nekkal jamono ji sax daa war na lor. Jaaxle moo ko fi indi. Nee na képp ku ko ci mën a ñaanal na ko ci ñaanal.
Day lekk jinjeer ak poobar lu bari wala laaj ko loolu.
Déedéet. Ba muy doon xale la ko tàmm.
Maanaam yow da nga bëgg wax ndax day jël lépp lu lay sawarloo.
Lu lay
lu lay
Déedéet, dañ ko maanaam ba muy xam nga 6 ans, 6 at.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu lay xamal yenn yi. Mais boo ci màggaalee Billaay Ababacar, bari na ñoo xamante ne ji tey dañuy màgg efféminé parce que ba ñuy doon xale nañ leen yare la.
Tàmm laago la. Tàmm laago la. L'habitude est une seconde nature.
Am ñoo xamante dañuy màgg duñ wax dëgg.
Ci yar
ca yar bala. Am ñoo xamante ne ji maanaam boo leen tey buñ tegoon ban fii bu ñuy toog ci cat ba la ñuy toog.
Dëgg la.
Amuñu assurance seen bopp. Ca yar bala. Déglul waa ji.
Leen nuyu. Man daal benn problème laa am, mooy mbiru jigéen. Maanaam mënumaa téye sama bopp si gàttal, mënumaa téye sama bopp si gàttal daal. Affaire daal moom may commencé bu ma nekkee xale 6 ans, bu ma nekkee 6 ans dama dalee ba maa yoon fanaan sama benn rak yaay, te sama yaay bu tukkee maanaam moo ñëwee bokk di fanaan. Les chaque fajar daal moom sama rak yaay jooju war na am 26 ans ci jamono boobu, jamono war na am 26 ans, man ma am 6 ans, actuellement am naa 29 ans, maa ngi dugg sama 30 ans. Boobu moom chaque fajar daal bu jotee dina ma jël teg ko ci kawam, mu may fooye, mu may fooye bu muy daanu. Ma nekk xale, ma nekk xale mu may topp, mu may topp. Des fois damay fooye sama bopp, may fooye sama bopp. Kenn baal ma sax, même mala yi sax seen ak ñoom mala yi. Des fois damay dem si béy yi mbaa si xar yi. Waaw, mu may topp, mu may topp. Ma nekk Sénégal foofu, am na ku may bugganteel foofu. Yàlla natuma ci moom, ma trompé ko. Am sama parents yi sonal ma, si laa daw ñëw fii. Mais bu ma ñëwee fii booba léegi mu may topp, di ma topp rek. Maanaam mënumaa toog 3 jours yoo xamante ne sekkuma ak jigéen. Waaw, damay liggéey fii fu ma nekk, damay liggéey nii sax am xaalis, dem si jigéen ñi naari ñi jaay seen bopp, dem foofu. Des fois damay liggéey, damay loué, ma nekk ak moom si biir néeg une semaine wala weer. Ma nekk fa benn dëkk laa nekkoon foofu sax, mooy dëkk bu ma nekk nii seen capital wala nekkoon. Ma jógee fa ñëw seen àll, mooy fu ñuy bayee seen tool yooyu, fu ñu bayee tool yi laa nekk nii. Mais en tout cas si gàttal affaire sonal na ma nii nii sax. Xam na ku ma nekkal nii, na ma Yàlla baal sax, takkuma ko sax, takkuma ko de. Waaw, xam na ku ma nekkal nii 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 nii, dafa omu nii. Mais damay nekk ak moom, bu ma paree mun naa dem si wana ba mballu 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 ñëw te daal xaw ma lan la. Loolu laa bëgg daal ku ma si jàppale. Sonal na ma lool sax, mais mu may commencé daal bu ma nekkee xale, sama yaay bu ndaw boobu. En tout cas daal sonal na ma de, bëgg naa ko ma si jàppale lool sax. May liggéey am sama xaalis, dem naa si maaraay, war naa dem naa si maamun yi kay moom, parce que peut-être maaraay kay moom ku lay faj kan gisul résultat kay moom war nga ko mën a tuddee maamun yi. Waaw, loolu laa bëgg ku ma si jàppale lool sax. Ku ma ne ku ma nekkal nii sax mu may naan comme mu may naan lii baaxul si yow chaque jour, su ma ko joxul sax, Yàlla xam ne takkuma ko de, moom su ma ko joxul sax damay def bruit ak moom nii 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 nii. Dafa omb nii, om aw naa toll xaw ma 7 mois wala 8 mois yooyu, mais su ma seekul ak moom du ma am jàmm ba ma dem ballu. Loolu daal sonal na ma lool sax, bëgg na ma daal ku ma si jàppale bu baax, bëgg naa trop sax ku ma si jàppale.
Moo tax gis nga Aba, àdduna lépp sutura la. Leer na ma ne kii mi ngi gis doomi tànta ji ñu koy jaay maanaa wala ñu koy kii, te xamul ne li ko dal yépp seen yaay ko ko teg.
Ko teg.
Yéeme na trop.
Mais Ndiaye, kii kan moo ko war a faj?
Xanaa ñu ñaanal ko xanaa.
Ay lii mun nañ ko faj.
Am na ay maamoon.
Ay tële ngay dégg ak yooyu noonu.
Am na ay maaman.
Mais bu mu yem rek ci maaman yi aussi, ah, na dem ci faju tubaab également.
Mais ni mu amee ñu mën a yokk, noonu la amee ñu lay wàññil.
Ñu lay wàññil.
Envie bi dañ koy wàññi ba pare.
Déet.
Ba pare yaa ngi koy dégg mu ne moom bu wutee ba sonn amul, day dem dugg ci biir douche bi, day lumbaa.
Waaw.
Xam nga lumbaa tamit day nekk loo xam ni day maam psychologiquement da ngay dem ba affaire bi daf lay non.
Mais dégg ma ne la jaaxle ak kaabu garaaw moo ko fi indi. Xam nga léeg-léeg nit dina dund loo xam ne day dem ba sës, soog ko mën a partager.
Waaw.
Nañ ko dimbale.
Mais mu ne day dem ba day dugg ci douche bi lumbaa.
Di defaru.
Tamit lumbaa.
De non, au delà de ça sax déggoo mu ne day séq ki séq naa ki mala. Déggoo ko ci wax ji.
Loolu daf maa rëcc.
Nee na mos naa séq ki bëy.
Kii kan moo ko mun a wàññil à ce point?
Am na ñu mën a wàññi. Ba mu mën a ba pare gis nga Njaay, nanu yar xale yi ci communiquer ak ñoom.
Mais Ndiaye mu ngi koy wax keroog lu am solo. Xam nga yaa ngi doon wax naan lu tax ñuy jël di tàmmal sa doom muy toog di la firi ci xale bu ndaw.
Ci cas bee passé.
Waaw.
Yaa ngi fàttaliku. Noonu lañ koy tàmmee, parce que boo nekkee xale ñu lay encadré ci yenn affaire, te yaa ngi doon wax lu am solo foofu, parce que da nga ne xale yi nañ leen bàyyi di leen di tàmmal yenn ak yenn.
Góor nañ ko yar yaru góor, jigéen ñu yar ko yaru jigéen, effectivement.
Waaye gis nga réew mi, Ndiaye, ñun dañoo am problème bu ñu am. Suñu waajur yi la woon ak ñun. Mais bu ñu moytuwul, ñun dañuy am même chose ak suñuy doom. Ñun ba ñuy nekk booy, daa nga sàcc yenn yoo xam ne da nga ko daan def, yoo xam ne bëggoo sa papa yëg ko wala sa yaay yëg ko. Alors que parents yi dañoo catégorique woon ñun bi ñuy nekk xale. Ci diine, ci société, ci culture, par force ci nga yaru. Adduna bi day dox, nga xam ni sa doom mu ngi ci réseaux sociaux yi. Yow xam nga ni sa doom mu ngi ci école boo xam ni dafay nekk ak ñeneen i askan ak ñeneen i nangam ak yeneen i culture ñu leen koy jàngal. Donc tey war nga am ouverture ak sa doom ba bu ñëwee ci kër gi ngeen mën di communiquer ci lu bëri, parce que munoo wax ba àdduna bi mel comme yow ni meloon ci biñ la yar.
Mais leneen loo ci xamul, Aba, xale yu yàqu yu bëri yàquwuñ ci kër, yàquwuñ ci école yi, ci kër yi lañ yàqu.
Ci kër yi lañ yàqu. École day yokk rek.
Xale yu Voilà, parce que école am na contrôle bu strict.
Day yokk rek.
Suñ maître ma génnee, convoqué nañu suñuy parents, dañ maa dàq, yooyu yëpp xale boo ko dégg rek def na lu deful. Mais ci kër yi le contrôle bi dese. Ñu ñëw ci beneen xalaas bi. Bi moom histoire bu doy waar la, Ababacar. Waa ji nee na dañoo dëkk ak ku xelam neexul, benn dof. Benn jour dof bi ñëw ci kër gi, fekk fi seen pap. Mu ne ko: "Ana diw?" Paa bi ne ko: "Diw sëyi na." Dof bi tàkk ci kaw paa bi.
Lu tax?
Anto xelam ba dóor paa bi, gaañ ko. Ñu dem police, ñu waxtaan, ñu nëpp nëppal, arrangé. Beneen jour mu ñëwaat fa, fekk fa doomi paa bi. Doomi paa bi jàppanteeg moom. Mbokki ci li mu wax de, moom mooy wax, mbokki dof bi dem wut certificat médical, porter plainte ne waa ji dafa gaañ dof bi. Waa ji moom it dem wuti certificat médical, porter plainte ne dof bi mu ñëwee seen kër da koo gaañ. Histoire bi di dox di dox ba moom mii di wax, rakkam mooy kiy jàppante woon ak ki àndut ak xelam. Ma nga ñu téye ca kaso ba. Su ma juumul, alxemes tey lañ ko war a àtte, xaw ma suba àjjuma. Mais histoire bu compliqué la, déglu ko.
Dañoo am benn kuñ ne wérut, ñu bokk koñ ndaamaatu. Xel mi dañ ne dafa dem daal, dafa ñëw sunu kër depuis mai passé 2024 ba léegi. Dafa njëkk ñëw sunu kër, fekk sama papa foofu ci ëtt bi, mu ñëw nuyu ko, mu ñëw daal di ne ko: "Ana Maam Jaara?" Maam Jaara sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Mu ko laajee Maam Jaara, Maam Jaara, sama papa ne ko Maam Jaara di sëy na. Mu commencé taxaw di saaga affaire yooyu. Bi paa bi di jóg rek mu dóor ko, mu gaañu ci bët bi noonu. Ñu dem police réclame, police ndaamaatu bi réclamé, ñëwaat, ñu wax ak nijaay ji. Nijaay ji ne du fi ñëw parce que booy bi dañ ne papaam dafa nekk Italie. Bi loolu passé, ay côté septembre yooyu bu ma juumul defe naa lay tolloon, mu ñëwaat fa. Bi mu fa ñëwaatee yor-yor, ma këri Tuubaa ni muy wéetee heure boobu, mu fekk paa bi ci néeg bi mu toog di jàng, mu fekk benn raskul foofu noonu, dóor ko ko. Ñu demaat police ndaamaatu bi encore, réclamé waat, dem gendarmerie, ñu ne comme police yor na dossier bi, ñun mënuñ ci dara. Ñu demaat police boobu, sama papa jóge police dem ba préfet Mbacké wax ko ko encore. Bi ñëwaatee police boobu, ñu ne foog dañuy dem tribunal. Ñu ne yóbbu nañ affaire bi tribunal, defaral ñu benn numéro ne mooy numéro PV bi, jox ko paa bi. Ba fi may wax yow nii, paa bi taxawul tribunal, amuñu fa am accès. Ba ci biir janvier bi, booy bi ñëwaat fa. Ba mu fi ñëwaatee, fekk fa sama benn rakk bu góor. Fekk bu njëkk ba yooyu yëpp bi mu fay ñëw, sama rakk bi même si métallique la, daaw ko fekk. Dernier moment bi nag bi mu fay ñëw, mu fekk ko fa. Bi mu ko fekkee, booy bi jàppante ak moom. Ci li booy bi wax te ko bu max benn weñ bu mu yoroon, bëggoon ko dóor paa bi, parce que booy bi ne dafa tëdd ci néeg ba si yàgg rek mu dégg ay wax, sama yaay di wax noonu, mu daal di ubbi néegam, seen ko mu taxaw ci ëtt bi. Ci la génn ñëw, fekk mu yor benn weñ noonu. Nee na mu ñëw jàpp ci weñ bi, ñu xëccoo weñ bi, mu bu max ko. Donc bu ma xëy booy bi daanu, ci la jóg daw génn kër gi. Bi mu demee, ay mbokkam daal di plainte, ñëw ne sama rakk bi dafa téye loxoy booy bi, teg ko ci kaw pied bi, di ko dóor ba damm loxoom. Dem plainte, def seen certificat médical 45 jours bi. Après sama rakk bi moom tamit dem def certificat, parce que daf ko gaañ ci baaraam bi moom tamit ci loxoom. Lundi ba lay passé, def naa la première lay tollool, mu dem wuy ji mbokki kee waroon wuy ji mardi. Ba mu demee lundi boobu noonu, police su Ndaamaatu moo ko téye. Man jot naa ko téléphone. Bi ma ko laajee, mu ne ma, bi ma ne ko ndax expliqué nañ la carrément dëgg ni affaire bi demee, mu ne ma expliqué nañ ma ko. Ma ne ko waaye léegi, mu ne ma mais booy bi dafa fajal boppam.
Ma ne ko dëgg la de, bu la neexee nga tujjee ko fajal boppam, waaye nag amul benn xol boo xam ne mën na toog sa kër, nit ñëw di jëflante ak sa baay nga di ko seetaan, loolu xol mënu ko. Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi ndax dossier bu njëkk ba mi ngi dox ba léegi? Mu ne ma dossier boobu tëj nañ ko. Ma ne ko à cause de quoi? Mu ne ma parce que kii ndax wax nañ ne la dof bi defeere woon nañ ko. Ma ne ko loolu dañu yëgaguñ ko. Mu ne ma defeere woon nañ ko, bi mu demee procureur daf ko xool ne kii wérul, ñu bàyyi ko mu ñëw. Ma ne ko léegi ndax wax nañ ko sama papa ñoom? Mu ne ma noonu duñ leen ko wax. Ma ne ko waa léegi baax na. Mu ne man daal li ma xalaat ci booy bi mooy ngeen jëlal ko avocat. Ma ne ko Yàlla baax na. Après mu ne ma wala sax ngeen waxtaan ak mbokki boo dof bi ñu ñëw retirer plainte bi. Ne ma ndax yéen xam ngeen ne war leen woon a plainte dof bi, mbokki ngeen waroon a plainte. Ma ne ko pourtant sama rakk bi de ñëw na de plus de quatre fois foofu ci police bi, te pourtant ba tey waxul leen ne leen lii ngeen war a def wala nii ngeen war a def, ba tey affaire bi egsi fii nii. Te ñun yaakaaruñ ci ñu dul yéen, suñ bu ñuy wut sécurité ci ñun yaakaar ne buñ jaaxle ci yéen lañ war a ñëw. Kon buñ ñëwee yéen yéen a war a teg ñooñ ci code, mais ba tey waxu leen leen nii ngeen war a def wala nii ngeen leen war a def, ba problème bi egsi fii. Léegi mu ne man daal li ma ci xalaat mooy ngeen jëlal ko avocat wala ngeen wax mbokki dof bi ñu retirer seen plainte. Ci lendemain bi 8 heures nijaayu waa ji daal di ñëw ne day retirer plainte am. Biñ ñëwee ñu waxtaan ak sama rakk, fekk moom mi ngi ci prison bi, mu bañ ne moom du retirer, nañ teg lépp ci yoon. Ñu dox ba si yàgg sama papa ñëw waxtaan ak moom, mu nangu ñu retiré ko. Adjudant bu nekk Ndaamaatu ne du ko retiré plainte bi, daal dina day defeere booy bi. Bi ne daf koy defeere, daal di wax sama mbokk ne leen dem leen Mbàkke ngeen fekk ngeen jiitu ko fa. Ñoom ñu xëy dem Mbàkke, sama benn doom baay suñ mu daal di jiitu ci Mbàkke. Bi mu demee waxtaan ak procureur boobu, procureur bi ne ko dossier bi di jëm siwul fii ci man, Jurbel la jëm. Te fekk adjudant Jaxate moo ne leen dem leen Mbàkke fa la koy defeere. Booy bi mu ñëwee Mbàkke wàccut, dafa continuer direct Jurbel. Procureur bi ci Mbàkke laaj leen nu mu demee, ñu expliqué, mu leen li ngeen di wax nii de dara nekku ci dossier bi. Ñu jógee fa continuer Jurbel. Bi ñëwee Jurbel, këyit bi leen procureur bi Mbàkke bindal, ñu bëgg koo jox procureur ba la, ñu ne leen procureur bi dafa dem séminaire pour l'instant. Mais wax ak yow nii nii nii, booy bi mi ngi Jurbel depuis mardi passé, mi ngi Jurbel. Yaa nag man dama jaaxle ci loolu, ban loi lañ nekk ak ban réew lañ nekk daal. Man actuellement am naa ci lu ma naqari lool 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 lool, wallahi lazim. Preuve yëpp nag mi ngi ñun, fi mu gaañee paa bi, deret ji ñi mu def ci yére yeeg lépp, plainte yi, PV yi yëpp mu ngi ak ñun actuellement nii. Jël nañ avocat nag taxaw di xaar loolu, incha Allah ñu xam lan la yonte. Mais lii ñu naqari nii daal ñun bëgg nañ mu jeex daal, te mbala mu leer, ñu xam ñun fan la ñu féete, ba xam réew mi nan la demee daal. Ñun bëgg nañ ko xam daal, mu leer nañ.
Histoire bu compliqué, mais nag bii waaj a ñëw moo ko gën a compliqué. Aba kii benn xale bu jigéen la boo xam ne.
Kon Ndiaye bii passé da nga koy romb nii ñu dem.
Amee comme atteguñ ko.
Non.
Te temps baa ngi dem, moo tax mënuñu cee sori.
Mais nag waa ji dañ ko war a téye de, ki nga xam ne xelam wérul, ñu baal ma, mais dañ ko war a téye.
Mais ñu wala ñu téye seen waa kër.
Waaw.
Xool ci kenn koo xam ni peut-être moo am ay responsabilité, war koo mën a téye pour parce que tamit buy dem di def ay problème ak ay dégâts, nit ñi di fay, ñu leen di jàpp di leen tëj.
Dina songu papaay jàmbur, ñu fajal seen bopp.
Dëgg la de.
Te loolu mun naa ñàkk.
Xaw ma day lu parce que xam benn version lañ dégg, mais bu dee waa ji moo dem ci kër jàmbur, fa la tooñ commencé. Ak lu mu fa mën a dund
Parce que mu ngi naan ñi ngi ak preuve yëpp, vidéo ak yëpp ak ci.
Voilà, donc moo Lu mu fa mën a dund moom moo jug dem ci kër jàmbur dóor papay jàmbur.
gaañee paa bi.
Papay jàmbur, ay doomam toog.
Ay doomam toog.
Waaw, loolu moom bu dee noonu la demee.
Ku ne jàppee rek sa bopp.
Bu dee noonu la demee dañ koy lijjanti, mais.
Comme mu ngi ci ay loxo yoon.
Waaw.
Nañ bàyyi yoon doxal.
Je pense tey lañ ko war a jugé ci li mu wax. Kii benn femme la boo xam ne ndeysaan, moom li ko metti mooy distance bi am diggam ak papaam. Xam naa ne bari na ñu koy dund moom. Bari na fii ñoo xamante ne ji ñook seen yaay duñ déggante wala ñook seen papa duñ déggante, mais nag ci jigéen la gën a metti. Gis nga jigéen bu sañoon tout le temps day gis papaam wala mu koy dégg.
Mais la faute à qui, Ndiaye?
Moom xamul, parce que ne ça fait 20 ans ba jamono bi mu waree sëy, ne ba muy nekk xale daan na dem di ko seeti. Bi mu waree sëy mu dem wax ko, ñu ne ko da ngay dem sa papa, mu dem ci papa ji wax ko, papa ji ne ko dinaa ba bu ñëwee dinaa leen may soxna. Ñu dem ba war a takk sëy bi, papa ji woote ne mënatumaa may. Te waxu leen lu tax. Femme bi nee na soo woowee papaam du ko jël, bu demee di ko seeti du ko gis. Femme bi sëy bi am na ci ñaari doom yoo xam ne kenn ki dafa ñaan jëkkër ji tur bi ne ko may ma ko ma tudde ko sam papa.
Est-ce que
Booy bi léegi mu am 13 ans, paa bi mosu koo gis, moom it mosul gis paa.
Te mooy turandoo bi.
Te mooy turandoo. Moom daal problème bi am digganteem ak papaam, lu tax distance bi am moo ko jaaxal, te nee na gisul lu mu ko def. Déglu ko.
Dama amoon benn problème, mooy sama diggante man ak sama papa.
Man maa ngi Dakar, sama papa mu ngi Ngaay, mais maax moom bu ñu gëjee digganteeg léegi mun naa ne bu ëppul 20 ans tamit mu ngi koy bëgg a mat. Te man xaw ma lan laa ko def, jotewu maax moom dara. Su ma koy woo duma jël, te duma woo téléphone. Affaire bi nag nekk lu ma naqari, lu ma metti, ndax man bi mu nekkee Dakar, avant muy dem Ngaay nekk Dakar, dama daan sol sama daal di dem di ko seeti. Boobu yàgg na, boobu amaguma woon borom kër. Ba Yàlla dogal mu am ku may bëgg takk. Sama maam ne ma naa sol sama daal la ànd ak waa ji ba foofu, mu nuyoo la ko sama papa ak yëpp, ñu waxtaan ba ñu ànd fa yëpp ba waxtaan ba sama papa ñu jàpp bés ak lépp ba mu nga xamante ne moom moo war a maye. Mais ci ginnaaw loolu ba ñu ñibbee ci la woote ne moom du ma mën a ñëw maye, te man xawma loolu lan la, ba keneen moo mujjee maye. Boobu loolu léegi nag maa ngi toog ci sama sëy di sëy di muñ. Sama yaay moom, man nekkatuma Dakar sax, dama sëy ji, mais sama yaay maa ngi diggante ak moom fu ma toll. Mais sama problème lépp sama papa la. Xamuma sama benn mbokk, xawma ko, te pourtant famille bu baax laa bokk. Sama benn mbokk xawma ko. Waaw, dem naa sax ba si benn mbokkam bi nga xamante ne nee nañ ma Cees la dëkk, demoon naa fa seeti ji ko ba waxtaan ak moom ak lépp. Ba ma gisee sama bàjjen boobu noonu keroog, bu ma gisee sax dafa mujj di jooy ne ma gëj naa la gis depuis jour bi nga xamante ne ci la ñu demoon di la tudd, ci laa la gëjoon a gis. Man mi sax lañ la naroon a tuddee. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waa baax na. Noonu ci la woo sam papa téléphone, paas ma ko, ma wax ak moom ba sam papa ci la coupé. Ci laa gëj a diggante ak moom. Dem naa ci ba tuddee naa sam papa doom. Maax sama borom kër am na ñaari doomi góor, kenn ki mu tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen ki ma ne ko may ma tur bi, mu ne ma jëlal, ma jël ko tuddee ko sama papa. Ma woo ko wax ko ko, mu ne waa baax na. Boobu ak léegi xale bi am na léegi 12 ans, ba léegi mu dugg ci 13 ans, xamul turandoom, xamul kenn. Man nag sama papa jotewu ma moom dara, Yàlla xam na ko. Xaw ma lu tax du ma woo. Affaire boobu naqari na ma, metti na ma, ak man bëggeel bi ma bëgg sama papa, dama ko bëgg trop trop trop. Su ma gisee ay nit sax di mel ak seen papa ñenn ñi, affaire bi daf may naqari, daf may metti, ndax man ni ma bëggee sama papa dem bu tuddee ko doom te maax moom meluñu nen ni, affaire bi daf may touché lool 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 lool. Ma bëggoon nag ngeen jàppale ma ci bu baax, Mamadou Mouhamed Ndiaye, Aba Malal Junior, jàppale leen ma ci ngir Yàlla. Man ki may wax ni sax yéen xam ngeen ko bu baax a baax, mbokk mi xam ngeen ko bu baax, war ngeen ko xam ndax ñu siiw lañu. Waaw, ma bëggoon nag ngeen jàppale ma ci ngir Yàlla, bañu ma ci ba ngeen woo ko ci ma waxtaan ak moom lillahi wa rasulihi. Sam papa nekk ak man benn ma bu fekkee ne ah defuma ko dara, bokk defuma ko dara, ndax moo ko defoon dara man dinaa ko yëg. Lii rek mooy dima naqari, metti ma lool ci sama àddina.
Ababacar, li ma ci gis nag en quelques secondes laata aana di ñëw pour bulletin, mooy xam naa ne ñàkk ku ko jubaleeg papam moo tax coow li yegg si fii. Léegi nag ñun dañuy seet réew mi koo xamante ne ji réew mi rus na ko. Comme ku ci mel ne El Hadj Assane Gueye, macha Allah, wala oustaz Mor Thiam, wala ñeneen bëri nañu. Ñu dénk leen mission bi, ñaan leen ñu jubóole. Bon, du jubóole sax parce que doom moom du mere baayam. Mais réeroo gi am ci diggante bi, ñu gindee ko, parce que aussi boo amee doom bu jigéen ak doom bu jigéen ak ni muy mel ci papaam, mu dem ba am doom ñaan tur bi, tuddee la ko. Yaakaar naa ne li sañoon li fi rafet rek mooy heure bu la soxlaa gis la, ba bu la bëggee dégg-dégg la.
Jaay nag temps bee ñu xoj de. Mais lii lu ñu waroon teg ci table waxtaanee la ko, parce que kii bëgg naa ko laaj man ana yaayam. Benn ñaar, bu dee yaayam ak papaam ñu ngi nekk ba tey, am na laaj bu mu ci bëgg a teg. Bu dee dañoo ñoom ñaar, yaay ak papaam ak yaayam dañoo nekkatul ba tey, am na lu ma ko bëggoon laaj, mais il faut ma laaj ko ana yaayam ba noppi.
Boo ñëwee leen dinaa la jox détail yooyu.
Ba pare tamit, en attendant na paa bi bësaale xolom quoi, bës xolom nangul doomam, parce que tuddee na ko doom yi.
Bu dee paa bi ngi déglu, am na ñoo xam ne bu fekkee dañoo mer dañuy fay si seen rajo de.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie, établissement waa Kër.